Sow, nuyu naa la. Papa, noo andee tey sa mbër?
Sant Yàlla rek, comme ni ko gisee rek.
Waaw. Gis naa muy dégager une confiance débordante.
C'est normal.
Ndeysaan. Gora Sock ngoog sama xarit. Gora, nuyu naa la sama xarit. Gora Sock sama xarit, nuyu naa la.
Ci biir géew bi, premier combat de la soirée. Doudou Sané, yàlla yàlla bu ma ñëw benn yoon bu ñettee nag dañ lay éliminé. Ñuy delluwaat di wax xale supporters yi, lamb ji dañu mayante ñaan président de la République ñu may ñu ko. Jaaduwul nag saa yu lamb amee ñu yàq lamb ji, loolu jaaduwul. Ku bëgg sa mbër dañ koy jàppale, li koy jàppale mooy fu muy liggéeyee na ko koy sàmm. Bu lamb ji tëjee, géwél yi dañuy tëggi feneen, waykat yi way feneen, waxkat yi waxi feneen, ñu yàq mbër mi. Lamb ji rek la am, dañuy boole yar ak teggin. Ay premier combat de la soirée. Bulldozer, Rasta ci biir géew bi.
Grand Omez ngoog, le grand consultant. Ñu jël ko grand Omez, tey ñoo ngi jëm ci combat bu mag diggante Forza ak Franc. Nan nga jàngatee combat brièvement rek?
Bon, gis naa ne combat bi normalement combat Franc la war doon.
Waaw.
Logiquement.
Ndeysaan, ñu xool. Ñu xool. Francisco. Ci mën a suuf. Francisco. Le démolisseur des Parcelles. Kii mooy le démolisseur des Parcelles. Lu taxaw ci kanamam da lay démolir. Du sax sonn. Amul mbër mu ko mën a téye fii ci Sénégal. Sama kii sama jaar-jaar ak moom livre la.
Yàgg na, yàgg na.
Ay, maa namu combat am fi arène nationale.
Waaw.
Eh, maa namu combat am arène nationale, Ouza 2.
Ndeysaan, Iba Kane.
Ouza 2, xam naa ne yow tu es équitable. Bien que sa waay nga andi, mais da ngaa mën a jàngat combat. Brièvement rek tey boo doon jàngat say sa waay ak Forza, ak te yow xam nga Forza.
Forza.
Bokk ngeen écurie ay ati at.
Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan, combat bu neex la.
Waaw.
Ñaari jàmbar. Ñaari mbër yoo xam te ne vraiment mbër yi am état lañ.
Waaw.
Am nañ fulla, am nañ fayda. Waaye mais combat bi, Franc li ko gën a arrangé mooy combat rapproché.
Rapproché.
Waa jege ko, tooñ ko. Forza déclenché, mu daw jàpp ko. Ba pare xañ ko mu bañ a jàpp, bëri si koom. Dugg gauche, dugg droite. Léeg-léeg mu fàq, léeg-léeg mu dugg ci wet, tegal ko seize. Mais avantage bi yëpp mooy Forza bañ a jàpp.
Avantage bi mooy Forza bu mu laal yaramam.
Mais soo déggee Forza jàpp na rek, bëri bi day métti parce que dafa am doole. Ba pare day jafandu. Ba pare tamit loxo bi diis na. Ba pare tamit ñeme na. Kon ñaari jàmbaar lañ. Combat bu métti ngay gis tey.
Kon daal loxo Forza warul jàpp moom daal da koy xañ gauche, xañ ko droite.
Non, warul jàpp, waaw, parce que Mbëru loxo warul jàpp, warul nangu mbëru ngemb di jàpp sa ngemb. Su jàppee day tëj bëri bi. Day tëj bëri bi ko.
Moom nag rapproché rek. Ñëw rek.
Waaw, jege ko rek, tooñ ko rek, waay déclenché nga jàpp.
Def nii, def nii.
Waaw, xañ ko mu may jàpp, di bëri gauche ak droite.
Ci Yàlla.
Loolu mooy bëri bi.
Yaa ngi may bëre loolu de.
Yàlla xam doole, waaw.
Toog na, toog na. Franc toog na. Franc di cosaan. Franc toog na, le démolisseur des Parcelles. Le démolisseur des Parcelles toog na. Le démolisseur des Parcelles toog na. Xaaral ma génn terrain bi. Jërëjëf. Amiin, amiin. Kooku sama boy la. Mais sama waxtaan ak yow spécial naa la ko def Parcelles. Incha Allah.
Mbër bi dugal ko, sinon day daanu.
Waaw, merci bi ngeen ma mayee ma taxaw fii. Maa ngi leen di gërëm bi ngeen ma mayee ma taxaw fii. Lii mbër yu koy maye bëriwul de. Le démolisseur des Parcelles. Ndeysaan.
Bala ñoo ubbi lamb ji, may ma bu ñu tuus ma ne bu ñu tuus.
D'accord. Le démolisseur des Parcelles ngoog. Jërëjëf mon frère.
Kenn ku ci nekk yaa ngi nekk plaza da nga nekk à côté.
Baax na.
Dañu bëggoon bala ñoo ubbi lamb ji, ñëpp dem taxaw def une minute de silence pour Baye.
Bi baax na. Ndeysaan, yaram da ngoog. Mais yaram, nuyu naa la. Yaram, tey noo àndee sa baay?
Waaw, mais ñu ngi préparé.
Waaw.
Ñaan Yàlla may ñu ndam rek, incha Allah.
Aha. Tey loo digal Franc?
Non, Franc bëre rek moo ko war tey.
Waaw.
Bëre rek moo ko war.
Bëre.
Ke amul dara lu mu ci lu dul xeex la bëgg.
Waaw.
Dañuy bëre si rek. Waaw, dañu Yàlla may ñu Non, ñun ñëw xew ñëwuñu pour xeex, ñëw pour bëre.
Kon xeex bi fële ngeen koy teg.
Làmb ku daan la ñuy laaj. Kenn du laaj ku dóor.
Yéen naan ndam bi rek.
Ñun ndam bi rek a ñu intéressé. Te Yàlla ñu ko Yàlla may.
Ndeysaan, yaram Le grand champion. Eumeu Sène Junior a ngoog.
Mais Mamou Lamb ngoog.
Ndeysaan, tey bés bi la ko fonk de. Ndeysaan, mu ngi nuyoog yaram.
Présentation. Premier combat de la soirée. Waaw. Aïcha Rasta. Rasta ngi noonu. Rasta ngi noonu moo féete seen ndeyjoor. Ak Rasta muy bëre. Rasta mu ngi bëre ak Bulldozer numéro 2. Aïcha Bulldozer numéro 2. Alaaji Soge Mbay mu baax mi sama mag ñëw na. Aïcha, dugalal kooku. Dugalal mbër mi. Ànd ak PCPP. Dugalal mbër mi. Ànd ak Madior. Aïcha mu ngi noonu kon Aïcha.
Papa Sow ngoog.
Dugalal mbër mi.
Papa Sow, le grand promoteur.
Kii bu dee
Moo tëgg Lac de Guiers Siteu, ndeysaan.
Jàmbaar, Jàmbaar Production.
Avec Jambar Production, ndeysaan.
Soo xamee affaire.
Le troisième meilleur palmarès de la lutte sénégalaise moo taxaw nii.
Alaaji Iba.
Le troisième meilleur palmarès de la lutte sénégalaise moo taxaw nii.
Le grand journaliste est là, il est Ménager bi Ndiogaan la, xamee na ko.
Ndeysaan. Matar Ndiaye, kii moo bàyyi bëri, ñëpp di ko naqarlu.
Mooy Ndiogaanu ménager mi ngi nii.